Lu mu bëgg? Oustaz, boo jógee fii jëm Touba. Xamoo yoon Touba yow.
Ok, xam naa ko de moom.
Foo xamul ci Sénégal?
Fi ma xamul ci Sénégal.
Am na rek.
Am na, waaw.
Waaw, nga jëm fa rek kon. Nga jëm fa nga xamul. Nga laajte. Ñun la boo demee ba dëkk sàngam da ngay jaar nii, jaar nii, boo demee ba ci portland bi nga jàdd, nga génn taxaw si buntu kër rek, oto taxaw na kay am yóbbu la. Est-ce que li nga xamoon li ñu la tegtaloo ngay jàpp wala da ngay dugg ci oto bi?
Chauffeur bi kay laay topp.
Noonu la Cheikh Ibra def.
Dugg toog.
Noonu la Cheikh Ibra def. Moo tax daa bàyyi lépp dugg ci biir safoor bi.
Kuy chauffeur?
Biir oto bi, Sëñ Tuubaa.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Radiyallahu taala. Mën a waaxu xam yoon ko gën.
Sëñ bi dem ak moom.
Ah, dem ak moom.
Oto Sëñ Tuubaa ku ci dugg di nga yegg.
Xaadimu Rasuul.
Radiyallahu taala. Mën a waaxu xam yoon way ko gën.
Dugg ba àgg. Léegi nag bi mu bàyyee yooyu ma la wax. Ba dañ ko affecté, Cheikh bi dañ ko affecté foofu.
Est-ce que
Boromam moo ko affecté di ko demal ci nangam. Te bul fàtte ni Yàlla doon na ko jàngale ci alxuraan. Xisa ba àggul, da koo lem denc. Àggul de, da koo lem denc. Mooy xisa Muusa ak Xudar.
Xudar, waaw.
Waaw.
Dane kon boo demee ba ci marajal bahrayni fa wajada abdan ataynaahu min indinaa wa allamnaahu min ladunnaa
min ibadina rahmatan wa allamnaahu min ladunna ilman.
Boobu dane rek àdduna.
Maam xisa ba yeggul.
Waaw, àggul.
Maam même histoire bi àggul.
Àggul.
Dëgg la.
Ndax kee da ko tegal ay sart.
Waaw.
Sart yi mu ko tegaloon mu bañ, si yow bi ñëwee yëpp la réussir.
Est-ce que
Ndax daa bàyyi yëpp.
Condition.
Waaw.
Maanaam condition yi.
Waaw. Hal attabi'uka alaa an tu'allimanii mimmaa 'allamta
mimma ullimta rushda.
Rushda.
Mu ne ko innaka lan tastati'a ma'i Wa kayfa tasbiru alaa maa lam tuhit bihi
sabra. xubra.
Kubra.
Mu jéem a muñ ne ko satajiduni insha allahu saabiran wala a'si laka
wala amra.
Amra.
Pourtant fu ñu mujj firaaxu bayni wa baynaka sa unabbi'uka bi ta'wiili maa lam tastati' alayhi Ne ko ama safinatu
ma lam tasti alayhi sabra. fa kaana li ghulaamayni.
Wa amal xulaamu.
Sëñ bi mën nga nag.
Wa amal jidaaru.
Fa kaana li ghulaamayni.
Waaw.
Yatiimayni fil madina.
Yatiimayni fil madina.
Waaw.
Wa kaana taxtahu kanzun lahuma.
Wa amal jidaaru nag. Waaw. Ñett yëpp am na. Foofu rek affaire yem.
Gaal
C'est vrai, bi mu dikkee moom daa bañ a xam dara ak a muus.
Nekk vide.
Laa ilaaha illa.
Këru xale.
Xamutu dara.
Sidi Birahim.
Ndax dafa jàng di julli, di woor, di natt asaka, di jaam borom, defe naa ne naafila guddi jot mu taxaw jàng alxuraan ci ñaari rakka.
Kaamil.
Kaamil alxuraan.
Allahu akbar.
Ba àgg ci boromam. Suñu borom ne ko jamono bu ne kenn rek.
Lii nag xaw ma ko woon ah.
Xam ko tey.
Sidi Birahim ñaari rakka la doon naafila kaamil.
Waaw.
Mokkal na alxuraan.
Aha.
Waay.
Wees na ko mokkal.
Laa ilaha illa.
Pour yow Bëgg nii nit naa bëgg noonu rek.
Dégg naa ah, waaw. waaw, yow Yow kii, waaw.
Hasard amul.
Allahu akbar.
Dégg nga bi mu demee nag ba àgg foofa, kooku ne ko ah, man kat li may def ci kenn laa koy def waxtu wu ne, ndax Yàlla moom de kenn la yónni, ñi ci des topp ci moom. Demal ci diw mu indi la ci man, demal ci diw mu indi la ci man. Fu Sëriñ Tuubaa mi ak bëggam ci yonte bi rek, see war naa mën ak bëggam ci Sëriñ Tuubaa, ndax dala ni Yàlla ala Muhammadi la waxoon.
Waaw.
Waxaada nii Muhammadu li samadi.
Loolu mooy lan?
Demal ci yonte mu indi la ci man. Waaw, demal ci diw mu indi la ci man, ki la ko waxee moo la tegal boppam wala déet?
Dëgg la.
Sunu borom ne ko Ahmadoo la moom la ko wax. Mas nay xibaar ak njëbbaloom.
Waaw.
Bay wax ne Yàlla mi ko moo ko ne Bamba moo la moom, moo ko ne loolu mooy mbir mi.
Moo ko ni.
Waaw, raase ko mooy demal wëri ko. Waaw, bu demee ci Bamba moom ko moom, ni mu defoon ba àgg ci borom noonu lay defaat, kon ko jotul muy dem.
Waaw.
Wala déet?
Déedéet. Est-ce que
Moo tax mu ñëw def li mu def. Moo tax mu bàyyi lépp.
Laa ilaha
Ne ko daan ma.
Est-ce que